Ñu ngi ci 50eeli aaya. Aaya bi li muy jàngale bi ci njëkk mooy Yàlla li mu njëkk a digle mooy nañu fexe bay dundee lu lew. Li ñuy lekk na lew, li ngay sol na lew, fi nga dëkk na lew, sa waruwaay tabaarakallaahu na lew. Lii nag bi ko Yàllay digle, yonentu yi la ko njëkk a digal, door koo digal yeneen jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo bàyyi xel yonentu Yàlla yi. Looloo tax mu ne: yaa ayyuha rusulu, ee yéen yonentu yi, kulu, lekk leen, mina tayyibaati, ci way teey yi lu dagan, waxmalu, ngeen jëf, saalihan, jëf ju baax. Inni, naka man Yàlla, alimun, aji xam laa, bimaa taamaluun, li nga xam ne yéen a ngi koy jëf. Wa inna haadihi, naka seen yoon wii di yoonu tawxiid, ummatukum, mooy seen yoon, ummatan, mbir mu muy nekk di yoon, waahidatan, bay benn. Wa ana, man Yàlla mii, rabbukum, maay seen borom, fattaquuni, na ngeen ma wéetal, fattaquuni, na ngeen ma ragal ba jëfandikoo samay ndigal, bàyyi samay tere, ndax ngeen mukki ci safara. Boo seetee ñaari ay yi lim doon digle rek doyoon na sëkk ci njariñal àdduna, doyoon na sëkk ci njariñal àllaaxira. Aaya bu njëkk bi mu yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaat. Yàllaa ngi ñaax yonentu yi. Kon yonentu yi la Yàllay wax na dunde leen lu lew, rawatina ñu dul yonentu yi. Kon jullit bu ne su bëggee mbiram baax ci àdduna ak àllaaxira, na yittewoo di lekk lu lew, di sol lu lew, di tëdd fu lew, ut waruwaay boo xam ne tamit lew na ko. Ji jamono nag ñépp rek dañoo xëccu jëm ci lu lew, lu mu gën a bëree rek, waaye seen yoon nekkut ci lu lew. Lu lew nag laajoon nañ ko moom Alhaji Abdullahi Ñas, mu ne cosaanal lu lew bu njëkk ba. Lu lew mooy loo xam ne xam nga cosaan li, xam cosaani cosaan la. Kooku nag Seydina Muhammad moo ko jëfandikoo. Toog na rek benn waay ratt meew, soow ñëw may ko, jox ko. Mu ne ko duma ko naan lu dul nga wax ma fan nga ko jëlee. Mu ne ko sama gàtt bi laa ko rattee. Mu ne ko loolu doyut ma, du tax ma mën koo naan lu dul nga wax ma gàtt boobu fan nga ko jëlee. Mu ne ko maa ko jënd ci sama xaalis boo xam ne lu lew la. Yonent bi door a nangoo naan soow ma. Kon moom xam na cosaanal soow mi, gàtt bi mu bàyyee ko, xam na gàtt boobu bi nga xam ne mooy cosaan ni cosaanam fan la bàyyee ko. Maam Alaaji ne jamono yàqu bu mu jigi léegi lu lew. Deuxième étape bi mooy loo xam ne rek xam nga cosaan la. Ku la jox soow mi ngay naan, nga ne diwoo ma ko may rek, waaye xamuloo diw moom may la ko fan la ko jëlee. Waaye daal moom mi la ko may moom nga wóolu rek, moo tax nga jëfandikoo lim la jox. Waaye nag moom fan la ko jëlee xamoo ko, toppatoo woo ko. Mu ne jamono yàqu di gën di continuer ba ci jamono ji muy wax, mu ne lépp lu réere cosaan la rek dagan na, lew na. Ah, dañ laa may, ku la may diw fu mu ko jëlee xam, xamul dafa tiriyan, xamul bor buñ ko fay la, xamul da ko doon ci papaam, xamul da koo for, Yàlla rek a xam. Suñ jamono jii nag li gën a bëri tey ci luñ jàpp ne mooy lu lew mooy lu ñu réere réere lu cosaan la. Xam nga loo réere cosaan la ak loo réere réere lu nekkul benn. Mooy loo xam ne booy gëstu rek gis. Léegi nga gis ci yenn place yi nit ñëw, comportement bi mu yore ngay xam ne kii li mu yore da koo sàcc. Mu ñëw jaayee la ko ci prix boo xam ne jaaduwul. Yow nag doo gëstu, da nga ne day jaay damay jënd rek, nga jàpp ne loolu lu lew la, parce que loolu kon réeréewuloo, mais da ngaa réere réerelu. Lu lew nag dundee ko am na solo, ndax saa yoo dundee lu lew, saa yoo tàllalee sa loxo ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Waaye boo doon fanaan ci say julli, di fanaan tabaarakallaahu ci allahu akbar, asalaamu aleykum, yonentu bi ne te li ngay lekk lewut, wala li nga sol lewut, wala fi nga nekk lewut, boo ne allahuma tamit Yàlla dellool na, ndax tax na naka la ko Yàllay nangoo. Moo tax bi commencé dundee lu lew xewee ba léegi ci la lijaaba jafe, ndax ji jamono lijjanti moo gën a yomb lijaaba. Lijjanti rek moo fi ne, waaye lijaaba pire nga xam ne ñaan du fanaan jafe na ci ji jamono. Maam Maska wali Yàlla bu mag la woon, benn waaye mos na koo laaj ñaari laaj ba ñett, benn bi rek laay tudd. Dafa ñëw ne ko: Maam Maas, ndax lu lew amatina jamono jii ñuy dund? Ndax na de doy na waar de, ndax lu lew amatina? Mu ne ko lii saalum saalum yi tuddee dimb ak nete laa xam ci lu lew, à part loolu gisatuma lu lew. Kon loolu tekki na ne maanaam lu lew jafe na. Moo tax daal lu lew Ci ji jamono moo gën a yomb, waaye lu leew jafe na. Ñu ci bëri lu ñu ragal ragal Yàlla, boo leen proposé xaalis, ñu jaay seen ngor, jaay seen bopp. Seetuñ tamit alal ji nuñ ko mën a amee, dañ ko jël. Léeg-léeg nga gis nit maa ngi ci ndeysaan accident am ci oto, ñu dee ñoo xam ne ndeysaan ñi ngi yore woon xaalis ci seeni poos, ña fa njëkk ñëw di vérifier xaalis boobu di ko lekk. Am ñoo xam ne ñu ngi leen jël ci place di leen fay weer wu dee, ñu leen di liggéeyloo amee lu leen benn àq, ñu ngi fa toogal seen bopp bala ñoo mën a signer benn dossier wala lañ fa nekkee balañ koo mën a def nga nger leen. Soo leen ngerut, foofu la ñuy teg sa dossier ba fàtte ko fa. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne boo ko doon lim foofu ngay fanaan, waaye yaakaar naa su ma junjee loolu, ñu may déglu ñu bari danañ xam. Ñu ci bëri nger la ñuy dundee, ñu ci bëri neexal la ñuy dundee, ñu ci bëri ñaq doomu aadama la ñuy dundee. Ulaayka yooye gaay melokaanu ñeent yooyu, yusaari'uuna ñoo ñu njëkkalante fil xayraati ci yiw yi, wa hum ñoom tamit saabiquuna way jiitu lañ laxaa ci aljana. Buñ ubbee aljana, ñeent ñi nga xam ne ñoo comportement, ñeent comportement yi ma wax ñooy njëkk aljana. Ñii tamit ñoo jiitu ci yiwu Yàlla, tabaarakallaahu, ci xam-xamab Yàlla. Yàlla nee na ba ma ubbee yiw ne ñëw leen, ku njëkk jël fi, ku njëkk jël, jigéen bu fi njëkkee ma jox ko ko, bu fi góor njëkkee ma jox ko ko. Ñu melokaanoo ñeenti melokaan yi, ñoom ñoo fi njëkk. Moo tax tamit boo liggéey su ma ubbee aljana ba Seydunaa Muhammad dugg, ñoom ñii tamit ñoo njëkk aljana gannaaw Seydunaa Muhammad. Yàlla Yàlla boole ñu ca. Moo tax mu ne ulaayka yooya gaay melokaanoo ñeenti melokaan yooyu, yusaari'uuna mooy ñi nga xam ne dañuy njëkkalante fil xayraati ci defi yiw yi, wa hum ñoom saabiquuna way jiitu lañ laxaa ci aljana ci xam-xamab Yàlla. Wa hum ñoom saabiquuna way jiitu lañ laxaa ci yiw yooya ci xam-xamab Yàlla. Bàyyi na wax ja. Wala nukallifu duñu togg ñun Yàlla nafsan bakkan illaa wusaha ndere kartanam. Wala day naa aji nekk la fa ñun kitaabun téere yantiqu bépp dana tudd bil xaq ci dëgg. Wa hum ñoom ñu doon jëf tamit laa yuzlamuuna deefut tooñ leen ba leen di wàññil lu baax lu ñu def wala ñu leen di yokkal lu bon lu ñu defut, du am mukk. Yàlla nee na du ma togg bakkan lu mënut, lu ma teg bakkan rek yëg naa ne bakkan mën na ko. Aaya jooju nag li ëpp ci Sénégal yi mën nañ koo firi ñépp rek. Boo jaar ci mbedd mi wax mu ne laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Sëñ bi doo woor? Mu ne ah man de mënumaa woor ndax laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Te ngaa dem julli ci fajar? Mu ne mënuma ko, laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Loolu taxu koo jóg. Yàlla nee na man mi bind nit yëg naa ne santaane yi ma ko gàcc yépp mu war koo def, yëg naa ne mën na ko. Santaane ñaari yëf la, bii wax la, bii jëf rek la. Wax ja benn rek la, mooy laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah. Seede kenn ak Yàlla ka, kooku mooy wax ja. Jëf ja mooy kenn ak Yàlla googu nga seede, baat yooya la mu làmboo nga jug pratiquer ko. Mu ne loolu bakkan a ko man muy nit moo tax ma togg ko ko. Bàyyi ma yi mënuñ ko moo tax togguma leen ko. Mala yi mënuñ ko moo tax togguma leen ko. Njanaaw yi mënuñ ko moo tax togguma leen ko. Kon li ma toggul nit yépp yëg naa nit mën na ko. Julli nit mën na ko. Xoor weeru koor 30 fan nit mën na ko. Aji Màkka nit mën na ko. Yëkkati gi sa alal asaka joxe ko ca nit mën na ko. Jokk bokk nit mën na ko. Yow nag boo ñëwee bëgg koo tabaarakallaahu féetale feneen ne dama koo mënul moo tax Yàlla toggul ma ko, sa waxi bopp la. Waaye duxut du maanaam tabaarakallaahu duxut waxi Yàlla. Nit ñi nag Yàlla nag am na fulla. Li mu la sant te nga man ko, su la bakkan teree ba defoo ko wala seytaane, seytaane moomu dana mujj soppeeku sa kilifa. Tabaarakallaahu sant la lu gën a jafe li la Yàlla sant, nga jëlee ca mbugal te doo ca am benn yoon. Xam nga ne tey dana bëri koo xam ne lu baax la, maanaam par exemple tey fajar jot nga yeewu 5 heures préparé war a sangu, bu laajee jàpp nga jàpp, dawal say rakkaa, julli ñaari rakkaay fajar, julli ñaari rakkaay suba, door a moom sa bopp nag. Bu la neexee nag nga door a dem defi sa entraînement ba sa heure jot. Waaye tey bala Yàlla santee loola nga bañ, dana bëri koo xam ne tey côté 5 heures wala demee ni ay 6 heures fekk na yeewu na, bàyyi fi ñaar rakkaa Yàlla yi, fajar ga ak suba ga, continuer di daw ne ma ngay entraînement ba ñàkk tooy xet ba côté 10 heures wala ba côté 9 heures. Te maanaam loola mu ngi am lam cay dàkk, te mun naa am lam cay uti sax du ko ci am. Moo tax balaa Omar bu ñu mosaan a jug ne damay defi entraînement, mu ne demal nga julli 100 rakkaa, 100 rakkaa rek doy na entraînement. Sa tànk yi dana baax, sa ndigg li ni mu ko bëggee, te boo paree jëlee ca yoolab Yàlla. Wax na dëgg, yonent bi loolu la daan entraînement yee, da daan julli ba benn tànk bi tabaarakallaahu di néwi ci taxawaay bu yàgg. Xam nga boobu tànk dana jàpp, mu rukkoo ba ndigg li jàpp mu door a siggi. Nga xam ne tamit tabaarakallaahu loola daana ci yàgg loola lool lool lool.
Ba Yàlla ne ko: yaa ayyuhal muzammilu qumi layla illa qalilan. Guddi gi yëpp presque da nga daan naafila. Léeg-léeg mu xaaj ko ñaari xaaj genn wàll gi, léeg-léeg maanaam ñetti xaaj sulusaani ba, léeg-léeg ñetti xaaj sulus ba, yëpp mu taxal ko di ko naafila. Xam nga ne kooku kon dana jàpp, mais gannaaw bi mu jàppee physique bi tamit dana ci am yoolab Yàlla boo xam ne kenn xamut ni mu toll. Kon waxuñ ne entraînement baaxut, baax na, waaye bi nga koy def nag na fekk li nga war a defal Yàlla jiitu ba pare. Bëri na koo xam ne tamit li ko Yàlla ne ko sa alal ji génne ci asaka, 1 million bu ne 25 000 rek, mu bañ, seytaane ne ko dafa bëri parce que yaa ngi milliard, boo ko génnee ay million lay doon. Mu jël ay million tabaarakallaa dugal ko ci lu Yàlla gërëmut, xam Yàlla bëggul ci dara, ci ay fo la koy dugal, ci ay caaxaan, te du ko mu jëlee ci mbugalam Yàlla, du ko am yoon. Koo xam ne tamit Yàlla ne ko demal nga aji Màkka, mu ne dafa métti, tumuranke gi, mu bàyyi ko fi ne ma ngay voyage pour uti marchandise, sonn ca loola, xaalisam yàqu ca, mu sonn ca te du ci jëlee yoon. Su ko defee kon Yàlla lépp lum la sant nga bañ, seytaane la sant lu gën a jafe li la Yàlla sant te doo sañ a bañ, te maanaam mbugal rek nga ciy jëlee. Kon Yàlla am na fulla ju day ni ku mu narta fay du la liggéeyloo. Kon Yàlla nañu nar a, Yàlla na ma fay ndax mu liggéeyloo ñu ci barkeb Seydina Muhammad. Moo tax mu ne wala nukallifu, duñu togg, nafsan bakkan, illa wusaha, ndere kem kartanam. Wala day naa nekk na ca ñun kitaabun téere, yantiqu dana tudd bil xaq ci dëgg. Téere ba mooy lawxul maxfuus, lu fa nekk rek bind nañ ko fa. Balaa yegg foofa bool nañ la ak ñaari malaaka, raqib atid. Su ko defee loo bind ñi, loo jëf ñi bind. Su paree ñu doon koo enregistré ci liste bu mag ba. Loola nag dara du ca sànku, kenn du la ca yokkal lu bon loo defut, waaye kenn du la ca wàññil lu baax loo def. Bal li fi nekk qulubuhum seen xol ya fii xamratin aji nekk la ci lëggam réer. Min haasa ci alquran ji de dégluwuñ ko, soxlawuñ ko. Wala hum aji nekk la ñeel leen ñoom wéeféer ya amaalun ay jëf min dooni zalika yu wuuteeg jëfi jullit ña. Jëfi jullit ña mooy ñeent yi ma la waxoon. Di jaamu Yàlla te bañ koy defee ñu ngi jàq, ragal Yàlla, topp ko ci lam leen sant. Ñii nag tey lu bon moom la ñuy def ñoom ñu bon ñi. Moo tax mu ne hum ñoom aamiluuna way jëf lañ laa ñeel jëf yu bon yooyu, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Parce que Yàlla moo leen na mu ta fay, mu boole leen ak seytaane mu nekk seen kilifa, di leen sant luñ sañu ta bañ, te maanaam buñ paree jëlee ci mbugalam Yàlla. Kon nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Bi ci tegu mooy ca la ñu nekk ca jëf ju bon jooja. Xatta ida axas naa, ba nga xam ne jàpp nañ leen, jàpp nañu mooy mutrifihim, mooy xiwu ceen, mooy ñu ëppoon alal ci ñoom, gën cee ëpp situation. Ñu jotale leen bil asaabi ci mbugal mi. Isa fekk isa ci mbetteel hum ñoom, wala isa hum fekk ñoom yaj'aruuna ña ngay saalit. Bu mbugal mu ñëwee ci ñoom ñuy saalit di yooxu, yow Yàlla ba baal ñu, dootuñ ko defati. Yàlla ne leen xas ngeen perte, fii mooy fayeeku waay, fee mooy liggéeyu waay ba. Moo tax lu waay nekk ci lu baax na ko yokk, ku ne woon ci lu bon na ko bàyyi. Ku xas surax ci sa kàmb dootoo génn ci de. Te su boobaa boo xasee yuuxu ak loo mën di wax, Yàlla du la faale ca loola. Moo tax mu ne hatta ida axas naa, ba nga xamee ne jotale nañ leen, jotale nañ mutrifihim ña gën a xewu ca ñoom, mooy ñu xewu ca ñoom ña, mooy borom alal ya. Ndax toujours lu baax su wàccee ci pénc, ñi koy njëkk a weddi mooy borom alal yi ak mag ñi. Mag ñi dañuy wax ne ah, kii kañ la fi judd, mën na fee woote luñ xamut. Su ko defee mageel googu mooy tax dañu foog ne lu nekk rek Yàlla bala cee wax, comme ñoom ñoo fi gën a yàgg, seen loxo la ñoom lay njëkk a wax ak. Ñi nga xam ne tamit dañoo bëri woon xam-xam, Yàlla waxeewul leen ca loola, ñu ne ni ñu amee xam-xam lu tax lii ñun xamuñu ko, duñ koy weddi. Ñi nga xam ne tamit dañoo am alal, ñu ne dara gi ñu Yàlla jox ndomba tànk yi, lii warul ñoo mën a teggi. Su ko defee nag loolu day nekk xijaab boo xam ne bu rëy rëy la. Moo tax yonent bi ne bi ma Yàlla yónnee, mag ñi ñoo ma njëkk a contre ne li nga fiy woote du dem, ñoo la mag. Bu doon Yàlla yónni yónni ñoo la gën a yàgg ak Yàlla. Mu ne ñu njëkk a d'accord ak mag moom mooy xale yi. Moo tax daana wax naa xaalafani shabaab wa xaalafani suyuux. Su ko defee loolu xijaab la. Nit ki juddu ci sa kanam rek nga ne warul woote lu ma xam, day yàqal nit. Moo yàqaloon Firawna ci Muusa. Bi Muusa ñëwee mu yaru ci këram ba xëy Yàlla def ko 30 at mu rey nit, dem daw ci Suwaybu ba gerees gi mu lekkee woon ci kër Firawna lépp rees. Yàlla baaxee ko jox ko nubuwatu, mu ñëw proposé ko Firawna di ko ci woo, mu ne ko mënuma koo gëm. Alam nurabbika fiinaa walidan wa labista fiinaa min umrika sinin, yow bu yàgg nga fi judd, maa la yar, man nga fee woote lu ma xamut. Loolu nekk xijaab ci moom ba mu maanaam mënu koo gëm. Moo tax bu ñu saaligee Yàlla ne leen laa taj'aru, bu leen saalik al yawma tey, innakum naka yéen laa tunsaruna, deeful dimbale leen min naa ki ñun, mbugal leen rek, mënu leen ci tus, safara ngeen jëm.
Ndax kat qad kaana nekkoon na aayaati samay kawtéef di alquran tutlaa di jàngeef ko alaykum ci yéen, fa kuntum ngeen nekkoon tankisuuna daan jatt ala aqaabikum seeni tisten, mooy wan ko gannaaw rek. Daanañ leen indil alquran muy sama miracle, nangu leen ko a déglu. Mustakbiriina mbir mu ngeen di way rëylu bihi ci dégg alquran, saamiran mbir mu ngeen di way foglu ci wax waxi caaxaan, fanaanoo ataaya di wax ba 4 heures te li ngeen di wax benn njëriñ amul ca. Tahjuruuna mbir moom nga xam ne yéen a ngi gàddaay, maanaam yéen a ngi gàddaay alquran, nangu leen koo dégg. Yàlla ne afalam yatadabbaru, ndax dañoo settantalut alqawla waxi alquran ji? Wallahi buñ ko settantalut dañu xam ne lii mbindeef mënu koo wax, ki bind mbindeef yee ko mën a wax. Am jaawum ndax dafa leen a dikkalut maalam yaati loo xam ne dikkalutoon abaahum seen bàyyi awalin mu njëkk ñi. Aha kay, yónni ab yonent bu indi téere, waaye du lu nekkul lu bees, nii mu amee ci yéen noonu la amee woon ci seen bàyyi. Wala sax am lam yaarifoo ndax dañoo xamut rasulahum seen yonentu ba ki judd ci yéen ma yónni ko ci yéen, xanaa da ngeen koo xamut? Muy Muhammadu Rasulullah mi nga xam ne ci seen biir la juddu, màgg ci seen biir, nekkoon nit ku wóor ba yéen a ko tuddee seen bopp amin ne mooy ku wóor ki, lu mu wax d'accord nañ ko. Mu xëy am ngeen 10 at ñu yónni ko nga ne ko wóoratuloo, te yéen a ko doon dénk seen alal yi. Bu ngeen amaan problème moo leen daan atte ba ngeen tuddee ko amin. Ku si mosaana am secret bañ mu sell moom nga koy wax, ku ci am alal bañ mu manqué moom nga koy jox. Gis nga keroog sax ba muy gën a gàddaay, Aliyu la woo ne ko kaay nga fanaan sama néeg bi, gaa yi Màkka liñ may bañ bañ man la ñu wóolu, seen dénkaane yaa ngi nii. Boo xëyee kenn ku ci nekk jox ko dénkaaneem, borom sagar bu mel nii ki déewa ko moom, lii ma nii nangam déewa ko moom. Aliyu sax fa joxe dénkaane door a fekk Seydina Muhammad ca yoonu rañaan ga. Kon nag yéen xam ngeen seen yonent bi, nit koo xam ne da nga ko xamoon démb, tey lu la mën a indil da ngay seet démb na mu meloon. Moo tax mu ne am lam yaarifoo ndax dañoo xamut rasulahum seen yonent bi. Ah kay, fahum ñoom munkiruuna way weddi lañ, mooy way fakk lañ la ñeel ko. Am wala bàyyil, yaquluuna dañuy wax ne bihi aji nekk la seen yonent bi jinnatun sagum junne. Déedéet, bal li fi nekk daal li wér te wóor, jaahum indil na leen bil xaq ci dëgg, wa aksaruhum te li gën a bëri ci ñoom kaarihuuna way sib lañ, kaarihuuna way bañ lañ lil xaq ñeel dëgg. Lii rekk la, amul leneen. Ku bañ dëgg saa yoo ko indilee dëgg rek mu noonoo la, mënoo ci dara. Ku bañ dëgg saa yoo ko indilee dëgg mu sikk la. Ndax tabaarakallaahu li ñuy wax, koo xamee ne nii dafa nekk ci ak jubadi, du bëgg ku jub. Soo nekkee ci place, Yàlla may leen kilifa goo xam ne ku jub la, su boobaa dana mujj déranger ñu bëree bëri maanaam ci place ba. Ndax nit ñu bëri ak jubadi lañ taamu, moom lañ bëgg a def. Su ko defee nag bu ñu amee kilifa gu bees gu ñàkk caaxaan, dañuy mujj ne ah, li suñu ministère bi dafa soppeeku, waa ji de dafa compliqué, waa ji dafa nangam ak nangam, kii kenn mënul nekk ak moom. Ma ne bu yeboo ñu wax la compliqué baax na, ndax ku compliqué wut doo complété dara. Koo fi gis mu complété du am solo rek, dafa compliqué. Moo tax na nga compliqué bu baax a baax, seet sa mbir yëpp fi nga koy teg. Léeg-léeg ñu ne patron bi dafa naqari deret, dafa mel nii, dafa nangam, waaye jëlal mbir yi teg ko ci yoon rek. Boo ko tegee ci yoon, ku la mënoon ni bañ dana la bëgg, ku la xasoon dana la tagg, ku la sori woon tamit dana la jege. Waaye mbir yi boo ko tegee ci tappale dana neex léegi, mais dana mos a naqari. Te tey lu ci bëri ci entreprise yi li ko tas mooy tappale rek. Teguwul ci yoon, ki la neex ak li la neex rek. Doo jël mbir mi jox ko waayam, mais da nga koy jël mbir mi jox ko sa waay. Te di say mbokk ñëw jox leen place bi, te lañ fa war a mën a nekkee nekkee wuñ ko fa. Kenn ku nekk di dox ne maa ngi moom ñoo bokk, sama nijaay la, sama nangam la. Su ko defee la nga war a taxawee doo ko taxawee. Loolu bu yàggee nag kàmb lay doon jural ko réew mi nga xam ne kenn du mën a sulli kàmb yooya, te moo bëri léegi. Moo tax kon loolu moo leen dal ci lu bëree bëri. Yàlla teg ca ne wala ittabaa, wallaahi su fekk wala ittabaa bu toppoon alxaqu alquran ahwaahum seen bànneex, seen bànneexu bakkan bu ko alquran toppoon. Te seen bànneex mooy sa ak caay-caay, mooy ak bon, li la neex ak ki la neex rek. Bu alquran ñëwoon nag dëppoo ñoom ci seen bànneex yooya, mu ne kon waat naa ne la fasadati kon dana yàqu asamaawaati juróom-ñaari asamaan, wal ardu ak juróom-ñaari suuf, wa man fiihinna ak ñu nekk ci seen biir yépp danañ yàqule, ndax mbir ma du tegu ci yoon. Bal li fi nekk daal aataynaahum andil nañ leen bi zikrihim ci seen tedd nga, alquran mooy seen tedd nga, waaye fahum ñoom mu'riduuna way dumooyu lañ an zikrihim wali seen tedd nga, di leen li war a teral soxla wuloo ko. Dafa bëri ci nit ñi loo xam ne boo ca jàppee rek mu tedd nga tedd, waaye añaan tax ak réy nga ne duma ci jàpp. Loo xamee ne ni sa sutura ci la nekk, sa sutura njaboot nga war cee taxaw di ko liggéey jox ko àqam, nga koy négliger ba xëy ñàkk ko, te fekk lii moo doon sa tedd nga. Nit du fooyee teraangaam. Ku Yàlla jox teraanga da nga koy jàpp, ndax bëri na ñun ko xeeñ, bëri na ñoo xam ne ña ngay fanaan guddi di ko ñaan, yow ñaanuloo Yàlla womat ko ba teg ko ci sa loxo.
Na nga santee Yàlla taxawee la place ba laaj. Na nga santee Yàlla li entreprise ba laaj nga def ko. Na nga santee Yàlla lépp lu sa liggéey laaj nga jox ko ko ba mat sëkk. Di xëy heure, di wàcc heure, te li place ba laaj ca waxtu liggéey wa tamit bu ca sàcc dara. Nekk fi ne yaa ngi xarmatt ci biti. Am na ñoo xam ne sax seen xarmatt ma moom ci biir entreprise bi lañ koy def. Yaa ngi ñëw di liggéey, ñu war laa fay, yaa ngi indiwaale sa njaay. Yore sa njaay di wër ne damay jaay. Su wala ngay leble, bu weer dee ñi fay la. Foo ko teg? Wala léeg-léeg nga sàcc ci sa heure bi, dem maanaam di ko xarmat. Wala maanaam sàcculoo ci sa heure, waaye heure bi yaa ko moom, waaye ba nga demee di ko xarmat, heure bi waa ji moom tamit bi nga ñëwee amatoo njariñ ci entreprise bi. Ndax nit tamit nekkul machine, mënuloo 24 heures yëpp ngay rouler. Su boobaa nag, li nga war a noppalu boo ko liggéeyee rek, boo ñëwee fi nga liggéeyee mu war a feeñ. Su ko defee kon nit du foyee teraangaam, te nit ku nekk métier mi ko Yàlla jox mooy teraangaam. Moo tax arab yi di ko tuddee dayatu. Xam nga dayatu mooy firi sànkute, mooy mu ne ku bàyyi sa métier, nit ku amul métier moom nit koo xamee dafa sànku ñoo yam. Ku torox la, ku amul ci dara lu mu jàpp. Kon nit ki dafay fonk métier mu ko Yàlla jox mu tànn ko, na ci teg ba kanam. Lu métier ma laaj na ko def ba mu jeex tàkk, lu mu laajut tamit bu mu ko ca dugal. Nekkee fa la place ba laaj, bañ faa nekkal boppam, bañ faa nekkal tamit ay mbokkam. Bu loolu amee rek, fi ñu bëgg a yegg dana fa yegg. Moo tax mu ne walaw ittabaa, bu toppoon, alxaqu alquran, ahwaahum seen bànneex, li ko noon la fasadati dana yàqu asamaawaatu juróom-ñaari asamaan, wal ardu ak juróom-ñaari suuf, wa man fiihinna ak lépp lu ca nekk, lu am xel ak lu amul xel. Taxlib la, dafa dugal li amul xel ci biir li am xel. Bal li fi nekk aataynaahum jox nañ leen bi zikrihim seen tedd nga muy alquran, waaye fahum ñoom mu'riduuna way dumóoyu lañ an zikrihim wali seen tedd nga ja. Am wala bàyyil, tasaluhum da nga leen a laaj xarajan payoor. Xanaa gindi gi nga leen di gindi da nga leen cee laaj pay? Fa xaraaju rabbika, payoor ak sa borom xayrun moo gën. Wa huwa moom sa borom moomu xayru raasiqiina mooy gën ci way wërsëgal ñi. Laajoo leen dara, dañoo bon rek. Wa innaka naka yow la tad'uuhum yaa ngi leen di woo rek ilaa siraatin jëmee leen ci yoon mustaqim wu jub kocc. Wa inna lahum daal ña nga xam ne laa yu'minuuna ñoom duñ gëm bil aaxira ci àllaaxira la naakibuuna way jattu lañ ani siraati wali si yoon wu jub wi nga leen di woo. Ku bëggul dëgg boo ko wooyee ci dëgg tamit du sotti. Yàlla di wax ne xanaa yow da nga leen a laaj dara lu ma yëgut. Xam nga Yàlla yëg na ne li yonent bi def xam na ko. Mu ne ko xanaa da nga am gis gaa yi ñu am luñ lay bokkal ba tax loolu xaw leen a déranger ba nga xam ne liñ leen di woon nangu leen ci wuy si. Fekk na déedéet, loolu dara amu ci. Kon ndeke ku bëgg a woote ci diine, bul jaay sa bopp, bul jël diine ji def ko muy marchandise moo xam ne dañ koy waxante ba mu dee nga door caa dugg. Loolu lépp daganut. Looy def ci diine dinañ ci liggéey te Yàlla tax. Lu la ca fekk nga xam ne lii la, lu la ca fekku tamit nga xam ne man dama doon liggéey ci tool rek. Tool nag buñ la ci fekkee ne la jaajëf, wala ñu fekk la fa may la ndox, nga santee ko Yàlla. Ku la mayul ndox tamit boo ñibbee da nga naan, te boo ñibbee mooy boo dajeeg sa borom. Waaye léegi nag jël nañ diine ji yépp, tabaarakallaahu, def ko muy ay centre commercial yoo xam ne tey moom la ñu commercé woon. Ca conférence ya, ca daara ya, ca gàmmu ya, tabaarakallaahu, ci manifestation yu ci bëri, ña koy def ñëpp luñ ca ut lañ cay lañ moo tax ñu koy def. Léeg-léeg ñu dana conférence ne ah, man de sama conférence bi dama cee daanu, xanaa Yàlla taxutoon, man de réglé naa waaye daal conférence bi doxul. Ki nga xam ne tamit day conférence, boo jëlee conférencier bi dana waxanteeg yow nangam ngeen may fay 250 000, 500 000, wax ba tege. Su ko defee nag nga door a dugg ca conférence bi. Ma ne kuy wax conférence pour ñu war laa fay ñett. Bi ci njëkk, saa yoo waxantee ne damay conférence nangam lañ may fay, yow soppeeku nga ñooñu mel ni seen ab jaam. Ñoo moom sa heure, waruloo ci sàcc benn waxtu. Yaa war a heure xëy heure, wàcc heure ba ñu wax, waroo tardé. Boobaa buñ layee embouteillage bi, comme dañ laa jël heure. Bi ci tegu tamit, comme dañ laa jënd, lañ la wax nga war a wax, lu leen neex rek nga war a wax, ñoo moom sa kàddu. Kon nag dëgg-dëgg daal jikko la yoo xam ne dañ koo miin, danañ koy utal lay yu bari, waaye yonent yi mosuñoo fayeeku kenn. Ku ñëw ñu jàngal la sa diine te Yàlla tax, loo leen jox ñu jël, boo leen joxu ñu doyloo Yàlla. Suñ mag ñu baax ñi fi nekkoon dañoo yoroon seeni tool di bay, mosuñoo dundee diine ji. Dañ daan defal nit ñi ngir Yàlla, lu leen nit jox mu doy, bu leen kon joxul ñu ñaanalanteeg yow dem. Loolu nag boo koy wax fi ne nit ñu bari dañu foog ne sax ay kaf la. Su ko defee kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla defal ñu naataange, Yàlla defal ñu barke.
Walaw rahimnaahum wa kashafna ma bihim min durrin. Li gën a wér, aayaat yooyu Madinatul Munawwara la wàcc. Lu ko waral, biñ saxee ci weddi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonantu bi dafa leen a ñaanal ati beekoor dal ci seen kaw, nam dalee woon ci nitu Yuusufa ya.
Allahumma ij'alha alayhim sininan ka siniini Yusufa. Ñi mujj beekoor bay lekk deret joo xam ne juñ dagale woon la, mu mujj way ak wabaru gëlëm yi seen kawar ya. Abu Sufyaan ñëw ci yonent bi ne ko: yaa wax na Yàlla fa laa yónni ngir yërmande, rey nga suñ bàyyi ci jaasi, rey suñ doom yi ci xiif, maa ngi lay lentalu mboq gi. Ci la nag yonent bi ñaan Yàlla wuññil leen beekoor bu métti booba daloon ci seen kaw. Ko defee nag loolu la Yàlla di wax si nii ne ñoom ñi bon lañ, su ma wuññi woon njàqare gi di ki tamit dara ñu delluwaat ci lañ newoon rek, kenn mënu ci dara. Moo tax mu ne walaw rahimnaahum, doonte yërëmoon nañ leen, wa kasaf naa ñu wuññi maa bihim la nekk ca ñoom min durin ci xiif, li ko noon tamit la lajjoo danañu nuur fii tuxyaanihim ci seen sànkute ga, yaamahuuna sax dàq ci dengi dengi. Wallahi su fekkoon ne dama leen a yërëm ba huññi ko timit, du teree danañ delluwaat ci seen caay-caay ga, kenn mënu ci dara. Wala qad axasnaahum, wallahi sa dëgg-dëgg jotale naa leen bil azaabi ci mbugalam xiif, fa mastakaanoo torox luhuñ li rabbihim ñeel seen borom, wa maa yatadarrauna mokk mokk luhuñ ngir xemeem la nekk fa Yàlla, hatta ida fataxnaa ba ñu hubbi alayhim waral leen baaban buntu, buntu boo xam ne maanaam za azabin borom ak mbugal la shadidin mu tar, te mooy keroog xare Badar rek buntu boobu laa mujj hubbi leen, ñi rey ci ñoom 70 jàpp ñoom 70 ña sa des daw. Isaa ci mbetteeluhum ñoom mublisuuna way naagu lañ fii ci moom ca xii woowa. Woo moom Yàlla si mooy buur ba nga xam ne ansaa bind na lakum ñaal leen asama dégg yi, sama bi maanaa asmaa, wal absaara ak gis yi, wal afidata ak xol yi. Xalilan lu néew la maa taskuruna seen ak sant, xalilan lu néew la maa la nga xam tax ngeen koy sant Yàlla. Maa ngi dafa tëkkiit rek la, dafay feddali tuutiwaay ga. Woom la si mooy buur ba nga xam ne zaraakum bind na leen fil ardi ci suuf, waaye tamit wa tuxsaroon def na pang leen yéen ñëpp ilayhi jëmee leen ci Yàlla mu fay leen seen jëf, in xayran fa xayrun wa in sharan fa sharun. Woo moom la si mooy buur ba nga xam ne yuxyi dana mu dekkil ci walak roox ci mudduxatu googa ba fa dara néewagut, wa yumitu dana mu rey. Wala hoo aji nekk la ñeel ko ixtilaafu layli wuutee guddi gi wa naxaareeg bëccëg bi, ci lëndëmal guddi yi leeral bëccëg yi, wàññi leen léeg-léeg mu yokku léeg-léeg mu wàññi. Afala taqultaa ngeen xelu ba topp Yàlla mi def lii. Kon ku bon soo ko nattoon lu mbugal ma rëy rëy yarab Yàlla ba dal ca kawam, bu yar ba teggee ko mu delluwaat ca caay-caay ga, dara nga ca mënut. Ku bon loo ko teral teral lu teraa nga ja rëy rëy du tax nga mën koo tëral, waaye ku tedd boo ko teralee tëral ko, soo ko toroxalee toxal ko. Ñii nag kenn mënu ci ñoom dara, toroxal mënu leen a tax a toxu, teral leen mënu leen a tax a tëdd. Loolu la aaya ji bëgg a wax. Yàlla ne bal li fi nekk xaaloo wax nañ misla maa xaale kem la nga xam ne waxoon na ko rek awalu na ñu njëkk ña. Ñu njëkk ña lañ waxoon mooy xaaloo waxoon na ñoom ñu njëkk ña ne a isa mit naa ndax bu ñu deexee wakku naa ñu mujj turaaban di suuf, wa isaaman di yax, a innaa naka ñun la mab'uusuuna ñu dekkil lañ. Xoola waxi dof ji. Laqad wa'idnaa wallaahi sa dëgg-dëgg dëxaloof nañu nax nu ñun waa baaw nag suñ bàyyi xaasa dekki gile gannaaw dee min qablu ci njëkk. Dëxaloon nañu ko waaye nag in haasa déet lile illaa asaatirul awwalin muy duutu ñu njëkk ña rek, léebu ñu njëkk ña rek la, waaye dara du ci dëgg. Qul wax leen ne limanil ardu ana kan la nekk ñeel suuf, wa man fiha ak la ci nekk ci ay mbindeef, in kuntum nekkoon ta'lamuun di xam loolu ne Yàllaa ko bind moo ko moom, laaj leen ko. Sa yaqul na xal si nañu wax ne lillaahi aji sax la ñeel Yàlla de ak luñ koy weddi weddi. Qul wax leen ne afala zakulta ngeen waaru waay ci Yàlla mi bind suuf bind leen, nga xam ne am na kartan ci loola, kon war naa am kartan ci dekkil leen, ndax kat sof wala sof moo gën a yomb sos. Qul wax leen ne man rabbu samawaati kuy borom juróom-ñaari asamaan, wala kuy borom juróom, kuy borom su juróom-ñaari, kuy borom asamaani sabe yee juróom-ñaar, wa rabbul arsi kuy borom aras asim gu màgg ga.
Sa yaquluna, xal si nañoo wax allahu mooy Yàlla. Qul, wax leen ne afalaa tattaquna, lu taa ngeen moytandiku Yàlla waay ba jaamu ko ndax ngeen mën a mucc ci mbugalam. Qul, wax leen ne man bi yadihi, kan la nekk ci kartanam, malakootu kulli shay'in, nguur ak lépp lëf. Wa huwa, moom mooy koo xam ne yu jiiru mooy xettali, wala yu jaaru te deefut xettali ko. Wa moom yu jiiru mooy xaar, wala yu jaaru alayhi, kenn du ko xaar. In kuntum nekk na ta'lamuun di xam loola, dem leen ngeen jaamu ko. Soo leen ko laajee sa yaquluna, xal si nañoo wax ne allahu, wallaay Yàlla moo man lii, mooy xettali, kenn du ko xettali, mooy garanti, kenn du ko garanti. Moom moom nguuru lépp, moom moom juróom-ñaari asamaan ak arash, moom moom kursi yow lawhu mahfuus, moom moom juróom-ñaari asamaan yeeg suuf yi. Ànd ak li leen lépp nag taxul ñun ñu gëm ko. Xul, wax leen ne fa anee tusharuuna, naka la leen di xoreef waay walis dëgg yi ak mandarga yu rëy yi koy tegtale. Ba li fi nekk daal aataynaahum, dikkal nañ leen bil xaq ci dëgg. Wa innahum, naka ñoom nag la kaazibuna, way weddi lañ dëgg de, ànd ak li muy leer nañ. Ña ngay nekk naan Yàlla jàpp na doom, ittaxasa laahu waladan. Yàlla ne ma taxasa jàpput allahu Yàlla min waladi ci yenn doom. Maa kaana nekkul maa woo ànd ak moom, wa maa kaana nekkul maa woo ànd ak moom min ilaahin ci jenn yàlla. Isan su fekkoon ne loola xam na jeneen yàlla fa fee nekk ànd ak Yàlla, li kon la zahaba dana demee kullu ilaahin bépp yàlla bi maa xalaqa ci lam bind. Kon kii day wax ne maa bind France ak Italie ak Amérique colonisé ko, kii ne maa bind nangam ak nangam colonisé ko. Buur yi fi ne binduñ tus, waaye kenn ku ne la nga xilif sax yaa ngi koy xaar ba bu ci keneen duggee nga dal ca kawam. Kon nag loolu boo xamut fay tekke ne Yàlla rek a fi nekk ci mantiq. Subhanallah, tudd na ma sella Yàlla nga ammaa yasifuun ci liñ koy melal de. Aalimul xaybi mooy ki xam li fàddu, wa shahadati ak li feeñ. Fa taala màgg na ammaa yushrikuun ci liñ koy bokkaale de. Qul, wax leen ne rabbi yow sama borom, yow yonentu yow yaay wax. Qul, wax leen ne rabbi yow sama borom, imma turiyani su fekkee danga maa wan maa yu'adu leen xam ne def na dëxal leen ko njëkk may dee ci mbugal. Ah rabbi yow sama borom, falaa taj'alnii bul ma boole fil qawmi ci nañu saalimiin yi di way tooñ de. Yonentu li muy baax baax musta hóolu boppam. Wa innaa naka ñun Yàlla laqa dégg nga la qaadir way xattan lañ xalaa an nuriyaka ñi wan la maa na'iduhum lañ leen xadul de, dañ leen ko wan de, xam nañ ci kartan. Yàlla wan na ko ko ca Badar, mu ñëw dal ci seen kaw ray leen, wan leen ko ca Uhud, wan leen ko ca Hunayn ak Hudaybiya, wan leen ko ca Bani Mudar, Bani Nadir ak Bani Quraysata ak Bani Mustaliq, yi la yëpp doon na leen ko ca, waaye taxul ñu wan gannaaw ñëw. Yàlla wax yonent bi ne ko idfa na nga jañee bi la ti ci jikko ji nga xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet, nga jañee ko sa yaata ci jikko ju ñaaw. Del jéggale, del jéllale, del jokku ku la bañ bëgg ko, ku la xeñ jox ko, ku la dagg jokk ko. Loolu mooy jikkoy sang piir te yow sang ga. Ndax na ñun a'lamu xam nañ mim bi maa yasifun ci dañuy melal de ci ay fen. Waqul waxal ne rabbi yow sama borom, dégg nga, a'uuzu maa ngi muslu bi ka ci yow min hamasaati shaytaani ci cojjal ak saytaane jax-jaxalam musal ma si. Wa a'uuzu maa ngi muslu bi ka ci yow rabbi yow sama borom an yahduruuni ñi teewe samay mbir buñ ci man dara ñoom saytaane ya. Hatta iza jaa ba dikkal ahaduhum kenn ke ñoom almawtu dee. Bu leen dikkalee nag te mooy sababi dee rek, nga xam ne ña ngi ca maqaaduhu min an naar wala mu nekk ci maqaaduhu min al janna. Qaala mu ne rabbi yow sama borom irji'uni, waay waay delloo leen ma, la'alli amaan na man amalu ma jëf saalihan jëf ju baax, mooy ma tudd baatab laa ilaha illallah fii ma taraktu li nga xam ne sànkoon naa ko ci sama dund. Damaa bëgg a delluwaat de ndax ma mën a def lu baax. Sama borom ne kàllaa déet ak dellu. Innaha naka kàddu yooye ne rabbi irji'uni kalimatun kàddu la goo xam ne huwa moom qaa'iluha aji wax la ko waaye du ko jëriñ tus. Wa min waraihim aji nekk la seen kanam barsaqun aji digale ga barsaq ngeen di fanaane ji de wooyu dégg nga de ilaa yawmi yub'asuuna jëm bañ leen di dekkaleef ngeen téye seen téere jëm ci péncam Yàlla ma. Fa iza nufiqa ndeem waleef na fi suuri ca bufta ba buñ ca xeggee falaa ansaaba déet ak askan baynahum seen diggante yow ma si bisa keroog guñ daan puukare woo di ko tiitaroo duñ ko laaj sax far. Wala yatasaaluuna di ñuy laajante de lañ doon lenteloo, maa ngi lay lenteloo ci nangam sama mbokk nangam, maa ngi lenteloo ci nangam ak mbokk ak askan yañ daan jël di ko laajante, ñu leen cay askane kenn du ko laaj. Kon kuy jaamu jaamul Yàlla. Fa man képp koo xam ne saqulat diis na mawaasinuhu lañ ko mandaxaal ci aw yiw, ndax lu bon kenn du ko mandaxal. Fu laaka yooyu gaa yi ñoom muflihuuna way texe lañ de, aljana la ñuy mujj. Wa man xafat képp koo xam ne xoyof na mawaasinuhu lañ ko mandaxaal ci lu bon, fu laaka yooyu gaa yi la moo ñi nga xam ne xasiroo pertal nañ anfusahum seen bopp.
Ba tax na ñoom fi jahannama safara la ñu ne xaalidina way béel. Talfahu dana lakk wujuuhum seen cëlmaay naaru safara. Wahum fekk mbir moomu ñoom kaalihuuna way ñëkkal lañ fiiha nekk ca digg safara di siiñ seen bëñ mu wow koŋ. Yàlla ne alam tàkku ndax nekkutoon ayaati sama ay ci alquran tutlaa di jàngeef ko aleykum ci yéen, mu leen di ragalloo bis bi, fa kuntum ngeen nekkoon tukasibuun di weddi bihaa ca aaya. Xaaloo ñu ne rabbanaa yow suñu borom xalaba not na alay naa ci nun shiqwatuna suñu texadi rek moo ñu jàpp, wa kunnaa nekkoon nañ xawman di nit daal dina ñu sànku. Rabbanaa yow suñu borom axrijnaa yàlla nga ñu génnee minhaa ca safara, fa in udnaa buñ delloo nag wuuteeg yow ci àdduna jaamootuñ la, fa innaa naka ñun kon saalimuuna way toon lañ de. Xaala wax nag moom yàlla ci làmmiñu malaaka yi ko defee ne leen ixsawoo maanaam camu leen leen ca maanaam fiihaa ci safara, ixsawoo sori leen leen fiihaa ca digg safara, na ngeen leen gën a bamax maanaam xambu leen ñi gën a dugg ci biir safara. Wala tukallimuuni buñ ma waxee de, fekk fi ñu waxee léegi fi leen yàlla tontoo ñu ne mën a 700 at, 7000 at fi ñu waxee maanaam yow yàlla génne ñu safara, rabbana axrijna minha fa in udna fa inna zalimuna, ak fañ leen tontoo ne ixsawoo fiihaa. Ixsa rek moom ngay wax xaj bi bu fi nekkee di boobu nga ne ko ixsa camu ko fële ca kanam ca biir. Noonu tamit la yàllay def ak ñii boo lëgee waa safara yi. Innahu naka lay mbir tey mbir kaan nekk na fariqun kuréel min ibaadi sama jaami muhaajiruna yi yaquloon daañu wax ne rabbana yow suñ borom amana ñun de gëm nañ, faxfir yàlla nga jéggal naa ñeeñ war xam naa yàlla nga ñu yërëm, wa anta yow xayru raahimin yaay gën ci way yërëm na ja. Bañ koy wax fa taxastu moom ngeen jàppe leen suxriya ñekk ñuñ yëjji ñu mel ne Bilaal ak Suhayb ak Amaar ak Suleymaan sa ak Salmaan hatta an saw ko ba loolu fàttaloo leen zikri sama fàttaliku zikri sama alquran wa kuntum nekkoon ngeen tadxakuna daan sax di ree minum ca ñoom. Indi naka man jësaytuhum fayee naa leen al yawma tay ñooña aljana de bi ma sabaru ci sababu seen ak muñ de, yeneen leen doon yëddi ñuy muñ tey ña nga aljana. Innahum naka ñoom hum ñoom laa faay sunu ñooma di way texe ña nga aljana. Yéen ñii nag di leen doon weddi yéen a ngi safara ba ngeen fi saxee. Xaala wax moom sama borom ne kam labistum ñaata ngeen saxoon fil ardi ci suuf ci seen bàmmeel ya xadada si nañ ci limi xat. Xaala ñu ne labis naa sax nañ yow man bis aw baax da yow wala lenn ci bis genn wàllu bis. Su ko defee ndax fas al na nga laaj ah diina way konte ña te mooy malaaka yi ña ko takk di takk seen jëf ya. Xaala wax nag bu ko defee ci làmmiñu malaaka yi moom yàlla ne in labistum déet ngeen yi sax ilaa qaliilan lu néew buñ ko comparé li ngeen dese law annakum doon nga tax kuntum nekkoon tax mun di xam loolu de. Su ko defee nag kon li ngeen nar a sax safaraak la ngeen sax ci bàmmeel ak àdduna ba comparé lu tuuti la. Kon gis nga aayaat yooyu ak li muy wax ki la nar a examen wax la lim lay laaj bëgg na nga at mi te li leen lépp point yi ñu yàllay laaj ëllëg la mu nekk suñ kanam, suñ ko tontoo jàll, suñ ko tontuwut duñ jàll. Yàlla nag far wax ñu la ñuy war a tontu. Su boobaa kon nañu topp yàlla bàyyi caaxaan te xam ne diggante asamaan ak suuf su fi jeneen yàlla judul yàlla newoon kenn kun dana opposé sa morom te lépp ay yàqu. Idan la zahaba kullu ilahin bi ma xalaqa, comme loolu xamul na fay tekk yàlla rek a fi nekk. Lu ko defee tamit yow yonentu del jañee jikko ju baax safaan ba loolu ci nga dëkk dëkk yaa gën a rafet ñëpp jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Su ko defee tamit ku nekk ci lu bon ca la ko neex ba dee di ko dikkal day wax ne rek qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu. Yàlla ne déedéet, kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Yow kay barsaq ngay fanaan ji tey li ñuy tiitaroo tey naan sëtu diw laa nangam ak nangam, waay waay boo nekkee sëtu diw di te yow mënoo niinal kenn lu muy jëriñati jar na tiitaroo jërutu ko. Àllaaxira kenn du laaj kenn askan wi nga bokk, fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluuna. Su ko defee nag moo tax Ibnu Mas'ud ne askan wi saxoon tey fii ci àdduna ñu koy puukare xoo bu yowmal qiyaamee duñ ko far laaj sax luñ dul laaj nag kon xamul solo. Kon nag nañu góorgóorlu topp yàlla, ku ko topput boo lëgee da nga perte. Yàlla nag di daanee saar wi ne binduma leen ngir fox, dama leen binduma leen ngir bëre, binduma leen ngir fecci, binduma leen ngir ndaga, binduma leen ngir sabar, binduma leen tamit ngir saatagaay, binduma leen ngir ak simbu, dama leen a bind ngir ngeen may war a jaamu. Diggante fi ngay duddoog fi ngay dee fo xaju fi, jëlal sa lépp nga delloo ko yàlla sag ndaw ga boole yàlla téel sag mag. Mu ne afa xasibtumu ndax da ngeen a njortu ne anna ma xalaqnaakum daal dañ leen a bind xabasan ci fo. Xikmatu bi tax mu bind leen mooy fo, loolu ngeen foog di perte ngeen de. Da ngeen a foo ne wa annakum naka yéen Laa tarji'uuna, deefu delloo, ilaynaa jëm ci ñun. Mbir mi demee wut noonu de. Fa taala, màgg na laahu Yàlla walis fo fohut foluwut. Almaliku mooy buur ba, alxaqu bay aji sax. Laa ilaaha, amut benn buur ilaa huwa ndere moom. Rabbul arshi mooy borom aras alkarimi gu tedd ga. Wa man yad'u, képp koo xam ne dafa jaamu maa laay ànd ak Yàlla ilaahan Yàlla aaxara jeneen, loola mu defe laa burhaana déet benn lay lahu di ko ñeexal bii ca loola. Fa innama xisaaboo na ko ak rek leem xend rabbi nekk na fa boromam. Innahu naka moom laa yuflihu du texe. Innahu naka lay mbir tey mbir laa yuflihu texe kaafiruna way weddi ña. Wa qul waxal yow yonantu bi ne rabbi yow sama borom ixfir Yàlla nga jéggal ma, warham Yàlla nga yërëm mbooleem jullit ñi te jéggal mbooleem jullit ñi. Wa anta yow de xayru raahimina yaay gën cee way yërëm ña de. Kon gis nga ko, Yàlla fohut foluhut, nañ jaamu ji Yàlla bàyyi fomi. Fomi nag tey dem na ba gën a bari dëgg gi. Dem na tey ba ku fohut doo am xaalis, ku fohut kenn du la compter, ku fohut kenn du la respecté. Fecc katab sabar tey bu ñaanee woon jabar ànd ak noddukat bi, ñi xëñ noddukat bi may fecckat bi bënn ay noppam jabar. Kon nag fuñ fu àdduna jëm xamatuñ ko. Kon Yàlla fohut foluhut, lim santaane mooy jaamu ko, def ndigle ya, bàyyi tere ya. Loolu la Yàlla daanee saar wi muy suratul.